Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Dugal ko seen dugg tuuti rek. Ndànk ndànk rek. Ah, dugg ko.
Léegi nag dama bëgg nag Zahra, balaa kenn du ko dugal nga dugal ko, ndax nag yow lañ jëlee ba Kaolack. Ci kanam tuuti suñu baay ji day ñëw, ndax nag loolu lay dëgg, ndax nag jara jaajaa dara bëgg, daf laa bëgg trop. Barke Serigne Sall, daf laa bëgg trop. Kii dama bëgg nga woyal ko lu neex.
Waaw, mais kii borom français yi neex yi la.
Jaja, may ñu première dame bi benn baaraam, benn baaraam.
Première dame bi ferme.
Quelques mots en français.
Première dame.
Wax ko ci français.
Wax ko ci français.
Non, le première dame.
Solo ko tuuti.
Elle est bloquée.
Elle est bloquée.
Première dame bloquée.
Non, français yi moom. Di nga ñu wax foo jàngee après.
Dugal leen ko, waxal kooku du.
Kan?
Doomi Fat Fall princesse day dugg si rek. Doom yaa ñu tax a toog ci timis ba tey di la xaar. Si dem ma koddu gay ne njolloor ngay dugg si. Doomi buur ngay dugg si. Ki nga xam ne say maam ñoo gouverné Kajoor ak Bawol 1549 ba 1886, fanweeri demee ci Kajoor ak tey ñi ci Bawol. Kookoy dugg si nag, sëtam bale bi juddu kumaane dugg si. Kooku mooy kan? Sama doom ji naam ndaw Fat Fall princesse la sa yaay tudd, bokku ndeyam ami mi ma jàkkaarloo ak Suzanne, bokku baayam Lalla ci neera la ñuy wooye seen baay joojo kor battel boy kor rakki ngoone kura koddu samba di ngeen gaafa kor ku ma ngay ngay bi ci lambu diis bi kor Lalla barta ko duma la way ci way gën sa jaloore bopp laa lay way. Sa yaay def na jaloore bii mag dawraas ci tool boppam bi lan ngoone amari ndima jeeri, lan ngoone amari ndima jeeri ma koddu kuma jeeri ñeey jom maa njaay séréer bi dañ ko bi yaa ni njaay la jogab mar nand coro ndiku maali fatim nitu fasi gàcce yi gàccoo ñu gàcce fu ñu dem bay te njaate bi ñu xaaj te xar gi ci moyen gàcc bi ci birama surtout ko ci tool jogo may jégga bi ci gàcc façon wala lañ ko gàcce te gàccewut gàcce Mor Jaara ndaw la ñuy wooyee sa maam baraka nga dee teña maar yéeni jeeg jeg naaw doon cantam fara jogom njaay ndemeen ko du biige sa maam ak keyu biige ak jogom biige ak kurajo biige ak waajoojo biige birima jogom ba ca safara u may wa ba saluma ko du xurajo mbooj ñaat mi ci taaw yu baax yi riccu la demee talaatay sànjaar sama doom jaam ngaw gam waaye am nga seenum réer doo ñoom du ñu yow te du yàgg ba ngay ñoom sama ma ngay taxaw kooku sax kay ne Fatma la ñu koy wooye bàyyi si Mbàkke soxna la waaye maam bu Kunta Njaasaan ay sa maam kooku Birima Ngoone Latir ay maamam Ngoone Latir mais sa tenn joor benn buur ñaari réew la joor bi ci sama raw bëri la càmmañal xura jombooj mais damel sàmm law ba xura jombooj ma xura njaay ngacc doo waree ñu daw doo wàccee ñu jooy ana ñu moo àndal ne seeni yaram yëngu ana ay njëkkeem ak i gorom njurgum ndul doo ñoom du ñu yow te du yàgg ba ngay ñoom. Fapal princesse sa baay sa yaay Préfet bi nga fay ca ndeela wàccum xobi joor ma ko doon saam bu jorum ndoog joor perkees wala mu jor ngaa jëm samb ko du Juuf mbaawo ca ndeela xaar Yàlla ma ca jaxaw tanor la sukaabe la sukaabe ci laar bañaan ma ca sam jam dul jëkkee jam nañu ko sirat jam ko jàmme jam ko ballama saas jam ko mexe ju jëkk jam ko mexe ju mujj rey ci moom la bu jëru ci tool ngay joro bi te saame ne ko bëgg a fene naan rabee feelu fanaan moom la ñu di xaar Yàlla battal daari moom kan la ma saas ndongo xaar jàmmiñal kuré njéeme mu ne doyulu may taw dina xool mbaay yow mi dem ci digg suuf doo mi lay jëru neel Faat Fallu te dee na nelaw Ami Fall jàppale jabar ndaw kunda Sandere Koddu ak Jeey Biige jógam na wér Yaasin Ndaw nga bokkal yaay góor si ma jàkkaar lool te mënuma koy ñàkk bañ a way Sandere Koddu ak jogam Ndaw Koddu Nafisatu Ndaw nga bokkal yaay, sa mama Ndaw nga bokkal yaay, yooyu mit fat fat kuma Senghor nga bokkal sa yaay ngi nii taxaw. Grand Dior sa rakk mooy caat mi waaye ndaw Sandere Koddu Biige ak jogam Ndaw Koddu Biige xureje bi ci jam jabi ji biram xureje bi ci ndoogoy Sandere Ndaw biram xureje bi ci ndoogoy Sandere Ndaw keroog dimanche guy julli sa kër maam dañoo dee kenn dawut ba ca jofee dimanche guy jullee Bakar Biige Basin dimanche guy jullee Ndeene Xureja dimanche guy jullee Bakar Njéeme Basin dimanche guy julli ndaw Sandere yéen a doon soxi waxi mënu leen a njëkk a tur du leen njëkk a sukk ci ndab du leen mujj a jóg du leen neexal waxtaan du leen wax ci te dellu seen kër maama man bis ndaw Sandere jogom ndaw Koddu Biige Biige sukka adam toxa kuma sobe tako raaga kiwe jëleen mais ngay jaata ndume nduur jogom ndaw sa maam lañ jox biram boo Yaasin Saar moom cama kumba jogob ak sengaan jogob ak kewe jogob kewe jogob nag ñu jox ko biram ndaw par Njaaba Kunda borom ku doon liggéey ci tool wàccal moom ka lingeer kumba dagga sira jogob ak lingeer la sukk sira jogob kumba dagga nag ñu jox ko kumba gëral kumba dagga ak ñaaw kumba dagga ak saa juko kumba dagga gëral sa maam moo jur sira mbooj sira mbooj a jur saa mbooj sira saa mbooj sira jur wal joojo sira mbooj mu jur wal joojo njaay. Lii doo gisee ñu di ko def ak juddu rek a tax ñu di ko def waaye fonctionnaire de l'État laa doon. Ñii bu mënee déplacé Bambey xam nañ sama gëdd xam nañ ni ñu toll te di lii kenn ku leen ko mën a wax fii ci Dakar tey presqu'île du Cap-Vert gi ñu ne li ko dalee de Dakar jusqu'à Bargny amut fi. Looloo tax ma taxaw di ko wax waaye nag doom Yàlla na sa sëy bi barkeel. Li ma ne léegi, tout ce que la naissance peut révéler se manifeste aux habitudes et nul n'a le droit d'effacer l'histoire d'un peuple car un peuple sans histoire est un monde sans âme. Barkeelal doom.
Ah, jox ko micro bi. Jox ko micro bi Ale. Saa di woy ma ne ko jox ko micro bi.
Yow ana jaaja adani jàngalam. Ndeysaan billaay tàccu leen ko yéen. Ma ne nuyu naa lay wéy wal nga may.
Devant l'écran quoi.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.